Bi gën a graaw, Macky Sall da doon permettre industrie yi nga xam ni comme Dubaï. Xam nga Dubaï nekkul ville boo xam ne dañ foog ni pétrole moo tax ñu am alal ji ñu am. Non, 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 du loolu. Dubaï amuñu TVA. Dubaï amul fay taxe. Dañ naan Khalifa Fall du fay taxe. Lépp lu jënd Dubaï amul fay taxe. Mais dañu ni lépp lu ñu am ci xaalis, tabax lañ koy def, dañ koy def ci luxe. C'est-à-dire li nga xam ne nit mën ko imaginer ci wàllu luxe, moom la ñuy tabax Dubaï. Ba noppi loué ko Pape Khalil lu yomb. Boo ñëwee nuitée mun na la doon lu gën a yomb sax Sénégal. Mais Pape Khalil, kaasu bisaab bi mu doon jënd 6000 ci restaurant de luxe yi fii Dakar, mu ngi koy dikk tey 20 000 francs. Dubaï noonu lay def dabaatale ay TVA. Luxe bi la ñu lay jaay maintenant. Duñu la jox logement bu cher. Duñu la jox, duñu la dagg TVA. Yooyu bu ñu ko imposé fii Sénégal, li ñu bëggoon mooy lépp lu Sénégalais yi di lekk, lépp lu ñuy lekk laa la wax de, wala à 98 % yi lu ñuy importer lay doon. Qui est l'importateur? Xamoo ko, du Sénégal. Li ñuy imposer ñu koy lekk mooy importation. Fu ñu ko defaree, xamoo ko. Suñu agriculture bi nan lay def? Baykat yi yëpp taaji buuni di lekk lu ñu importé. Léegi agro business ñi koy def, bu ñu bayee di exporter ñoom. Léegi ñu jàpp Sénégalais bi ku nekk ci benn kaaf. Amul lu muy def, amul
lu muy def, li ko servir rek lay jël.
Macky Sall noonu la doxalee, ñu jàppe ko domaine maritime bi ba nga xam ni kenn amu ci accès. Tey hôtel bi ñu tabax Pointe Sarène, xam ngeen ko.
Rio.
Ah.
Hôtel Rio.
Rio bi ñu tabax Pointe Sarène. Laajal Pointe Sarène ña fa dëkk lu ñu fa bénéficié wu ci Pointe Sarène. Ci jamono seen chef de village bi tuddoon Michel la ñu transformé woon dëkk ba, écarté ña fa dëkk pour di ko jaay ko luxe ak ay tubaab. Maguette Sène, maire Malicounda, jàppandalal ay investisseurs, tabax benn hôtel boo xam ne tey bokk na ci hôtel yu gën a luxe ci Sénégal. Yow dem fa ba xam ni nga fa am accès wala déet, ba xam ni nga fa fanaan wala déet. Ñu koy jaayee njëggu cher, dëkk ba amuñ ci benn avantage. Ku tabax hôtel bu toll noonu mën a tabaxal waa dëkk ba benn poste de santé? Xalaatuñu ko, sóoraale wuñu ko. Ñi doon tabax hôtel bi dañ leen diggoon ni bu ngeen tabaxee hôtel ba noppi, dañ leen di former ba noppi, yéenay ubbi di liggéeyaat ci hôtel bi. Bi ñu tabaxee hôtel bi, dañ leen dàq, recruter ji ay étranger ñuy liggéey ci hôtel bi foofu. Diggante hôtel boobu noonu ba ñëw war ak Nianing, kanamu géej gi yépp ay hôtel de luxe la. Pape Khalil, bu la neexee nga dugg fa def fa un mois yoo xam boo ñëwee, boo ne gars yi Chicago laa demoon, kenn du la weddi. Bépp luxe boo xalaat mu ngi fa. Pied dans ndox bi, ci biir géej gi lay nekk, c'est-à-dire kii bi, kër gi. Am na kër yu ñu fa tabax yoo xamante ni yow da ngay taxaw tiim ndoxu géej bi. Mais lan la ci état am? Lan la ci état am? Nga gis ku tabax am résidence 1000 mètres carrés, ni résidence la ko tudde, résidence. Moom fi la dëkk. Bu fekkee nekku fi vacances, da koy tëj, bàyyi fa benn gardien. C'est pas vrai. Structure locative la. Dañ koy louer. Donc li ñu nga fay ci impôt, fayuñu ko. Gis nga li ñu am ci impôt yi senn ci àll bi, pam billaahi, bu ñu ko dab dabaatalee ak li nguuru Macky Sall naroon ci Petite Côte bi ak li Sénégal di perdre ci ay milliards ci Petite Côte. Petite Côte moom jeex na, moo tax ñu song Grande Côte bi, dëgmal Saint-Louis. Waa Lompoul ñu ngi kaas. Yenn saa yi ñu kaas affaire tali. Du tali yi dong. Après tali bi, diggante tali bi ak géej gi, baa doolu dootu fa am accès. Et loolu moo am Dakar gii. Da nga doon génn nii, traversé, romb camp bi, wàcc ci géej gi. Demal essayer xool ba xam ne nga wàcc ci géej gi wala déet. Jamais doo wàcc ci géej gi. Tout est barré. Dëkk nañu fa. Te loolu moo dul yoon. Loolu ñu dëkk noonu Dakar, occupation Dakar donc lu dundal Sénégal mun na fay génn sàkka yeneen occupation yi. Nguur gi di perdre xaalis bu bëree bëri boo xam ni tegul fenn. Loolu
Et pourtant malheureusement xam na ko de, état bi xam na ko de, les corps de contrôle xam nañ ko.
Mais ñoom Mais ñoom état bi, ñoom moom kër yooyu.
ñu ngi jox.
Benn ñoom état bi ñooy fayeeku impôt yi au-dessous de la table.
ci
Suuf.
Waaw. Et lan moo tax Sonko taxaw ni musuma lekk xaalisu kenn?
Kenn weddiwu ko ba tey.
Parce que quand tu es un inspecteur impôt et domaine, bu ma toogee gis ni Pape Khalilou appartement bi nekk ci taatu géej gi, Damay ñëw ni ko: "Sa waay, ana sa quittance fisc? Waxoo ma lu leer. Sa waay, dama lay def redressement. Kañ nga tabaxoon kër gi?" Nga ne ma 2012. Ma indi le redressement wu 12 ans. Bu ma calculer, mu nekk 60 millions. Je dis: "Bàyyi, je te donne 20 millions, nga bàyyi ma jàmm, may liggéey." Donc tu dis ok, parce que dafa lay wóor ni yow inspecteur bi, balaa nit ñi di découvrir ni kër googu dafa war a fay impôt, mën naa amaat yeneen 10 ans ci kanam duñ ko découvrir. Mais pour nga nekk millionnaire dafay yomb. Léegi nag ñooñu ñëpp dañu tënku woon. Pape Khalil, boo amee ay xarit yu lay defal confidence, yuy liggéey impôt et domaine, bu ñu la waxee beneen plateforme Diamniadio, dem ba Gorom, ba Jandeer, li fa Macky Sall def, li ñu fa yàq ci ay kër, li fa Farba kii Farba Diène Farba Sarr def, mënoo ko yow, mënoo ko gëm. Man am naa des papiers preuve à l'appui yu ñu ma jox nii, ma téye ko nii. Après dama ko delloo, ma denc ma ko. Benn nit 100 parcelle la fa am. Benn nit donc 100 parcelle la fa am.
Benn kese.
Doomam am fa 100 parcelle ak nangam, turu doomam. Beneen entreprise bu mu créé pour beneen doomam am fa 300 parcelle ak nangam.
Eh ouais, ça va.
Diamniadio, Alassane Ouattara, président Côte d'Ivoire, 5000 mètres carrés lañu ko fa may. Gorom 5000 mètres carrés. Doomam bu jigéen 5000 mètres carrés.
May.
May.
Ay may.
Dañ ko may.
May. Ak titre foncier.
Boobu moom yëgoon naa ko, bu Alassane Ouattara bi. Boobu moom siiw na.
Booy weddi, ma lay afficher kayit bi lundi prochain.
Te sa askan amaguñ fu ñu dëkk ñoom. Ñi nga ay
Non, yooyu noonu nañu fay impôt. Garaawul, mais nañu fay impôt. Yow awal Diamniadio, occupation yi am yépp, xam nga dama la wax Sendou. Léegi Sendou ak Diamniadio ñoo lang. Ñoo lang ba yeen. Xam nga boo génnee Diamniadio, ngay aw, ngay romb dëkk bi nekk Dugaar.
Dugaar.
Ngay romb Dugaar.
Dugaar.
Daal di jàdd sa droite, dem Diamniadio, dem yeen ak Tubaab Jalaaw. Dugaar, benn agence immobilière boo xam ne ay étranger ñoo ne ci ginnaaw. Ñoo xëccoo suuf ak waa Dugaar. Waa Dugaar ne li suñuy toll ak suñuy sët. Benn guddi, autorité sénégalaise jël gendarmerie nationale, activé leen. 4 heures du matin la ñu dugg Dugaar. Fekk nañu góor tëdd ak jabaram, solul tubéy, ñu jël ko dugal ci oto. Billaahi, gendarmerie yóbbu nañu koo xam ni caleçon dong la sol. Billaahi, gendarmerie yóbbu nañu jigéen joo xam dafa ëmb bay waaj a matu. Billaahi, yóbbu nañu mag moo xam dafa am AVC, mënut a toog. Ñépp lu ñu jël yóbbu leen Dugaar, comme xaj buy seet lëg ci suuf si. Ñun ñoo ko moom. Promoteur bi ñu ciy xëccool, non seulement étranger la, mais da koy dagg ay parcelles dong di jaay. Tey xoolal Sendou ni ko industrie wëree.
Wëree.
Nga génn Sendou, nga génn Dugaar, beneen dëkk bi ne ci kanamu Dugaar, nu mu tuddati sax, ñu def fa benn usine jën buy defar fariñu jën. Nit ñi mënuñoo dund. Foofu yëpp ay industrie la, ay usine, ay tool, ay verger. Noonu lañ ko tegaloo ba croisement Pëlga. Boo paasee Pëlga, ci la nguuru Macky Sall nag soog a commencé waat croisement Pëlga, dem Xolpa. Foofu yépp tey, bu ñu la wonee ci nguuru Macky Sall ñaata ministre ñoo fa am tool, ay verger yoo xam fa la ñuy denc, dañ fay denc ay oto, dañ fay denc ay millions, dañu fay làqatu, di fa làq xaalis, di fa làq ay biens ci ay tool yu ne foofu. Dagg Xolpa, génn dëgmal côté ci àll boobu noonu. Tool bu fa nekk ñoo ko moom. Bi ñu ko nandee lañ ko commencé jox valeur, ñun nañ fay tabax ay logement. Xam nga ministre bi sax demoon na fa dagg Xolpa. Dagg Xolpa léegi siiw na.
Balla Moussa Fofana, waa dem na fa.
Parce que aménagé nañu ko. Tuuti lañ fa aménagé par rapport ak tool yi fa gars yi am. Avant l'an 2012, Souleymane Ndéné Ndiaye bokk na ci njëkk am kër côté boobu. Njëkk am kii verger. Mais moom dafa bëgg élevage ak yooyu noonu. Mais moo ko tegtal ñu bëri occupation yu suuf yooyu. Lu ci état am? Tous la ci état amul. Nit mën faa am 10 hectares, di fa denc ay millions, di fa def lu nekk. Yow, dëkk bi li fi léegi, Pape, bari na de.
Am pagaay.
Nga jóge noonu côté gauche bi, booy dem côté gauche bi, nga gis ay occupation ba AIBD. Nga génn AIBD, ñu ni Jox nañu fa ñan waa zone industrielle xaw ma nan plus de 50 hectares. Jeunes yi nekk Sindia di def manifestation ni sumb Sindia, ñi nekk Diass ni Diass amatul suuf te ñoom dañoo bëgg a am fu ñu dëkk. Waruñoo jël seen suuf yi di ko jox ay industrie. Ñu jàpp leen tëj kaso.
Non.
Si, ñu jàpp leen tëj kaso. Nga passé AIBD. Ñu jëlaat ay centaines d'hectares, ay 500 hectares, ay 600 hectares, jox ko ay étrangers, ay Hollandais, ñu def fa ay tool di fay jigéen ñi fay liggéey journée 2500, di leen exploiter. Ñu ni déete waaye benn waay bu tudd kii Diawara, nan Diawara.
Bassirou.
Déedéet, du Bachir Diawara, homme d'affaires bi ñi Macky Sall la ko signé benn titre foncier, dafa am lu ëpp 100 hectares parce que dafay tabax 100 000 logements. Billaahi.
Souleymane Diawara.
Benn Sénégalais ñu jox la plus de 100 hectares yoo xam defoo agriculture, nee na da nga koy def habitation yow kese pour jaayee ko lu la neex. Parce que Macky Sall la signeel titre foncier. Du jamais vu.
Ah oui.
Ànd ak ay gendarme ñu xëy fa benn suba boo xam ne fajar la ñu ni cëpp ci tool bi, fekk toolu soble bi 45 hectares, ñu bay ko soble ba muy waaj a ñor ak ay branchement yi mu laaj yépp. Gars yi taxaw ak gendarme yi ak seen tracteur di dagg goutte à goutte, ndox mi tuuru ba foofu mujj nekk dex. Dagg goutte à goutte, gendarme yi taxaw ak seeni fital ni ñoom ñooy protéger waa ji. Nit ñi noppi, nit ñi noppi. Kenn mus a gis lu mel noonu. Kenn mus a gis lu mel noonu.
Boobu yàq.
Nga jóge noonu génn Sindia, pivoté côté gauche, Sindia ba Thiès, Pape, mënoo daw 2 kilomètres yoo eggul ci carrière bu ñuy exploité. Xamoo lu ci dëkk bu ñuy wax Sànge ba egg Thiès, xamoo luñ ci jublu. Nga dem ba waaj a dugg Thiès, gis benn 50 hectares bu ñu def ay logement, xamoo ko moom.
Xam ko moom.
Kenn dëkk gu fa, ay genre néegu sëngal lañ fa def, def ay antenne parabole canal. C'est-à-dire gestion boo xam ni dara leerul ci Sénégal mooy boobu. Nga jóge fa à ta droite, ñu jox fa chinois yi 70 hectares suuf, 70 hectares, ñu tabax fa usine buy defar carreau pays fort. Bu ñu defaree carreau ba noppi, dañ koy dugal ci conteneur, exporté ko, génne ko Sénégal. Ñoom tey la carreau gën a cher Sénégal. Bi ñu joxee chinois yi 70 hectares, ñu jël 35 yi def fa usine carreau, jël 35 yi def fa usine bi defar ay couches.
Couche bébé.
Ñu foog ni dañuy sax dugal xaalis ci poche Sénégal en utilisant suñu courant. Fan yii passé nii la ñu installé 25 hectares ci ay panneaux publicitaires ci biir usine bi defar carreau ak bi defar couche. Jëfandikootuñu benn courant bu jóge Sénégal.
Sénégal.
Ak benn investissement bu 260 milliards. Xam nga ni ki ant nañu Sénégal moo def usine électricité képp mu def ci 200 et quelques milliards. Xam nga ni la muy gagné ci la mu nar a liggéey fii ak 10 ans ngand na. Te si njëg yi lañ ko installé di ko liggéey, lan lay fay impôt? Nan la jote woon suuf si? Nan dañ ko may daanaka. Maire Sindia bi nekk ci kaso bi tey, Thierno Diagne, da leen koo sëlëx, da leen koo sëlëx.